Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar comme ni ñu ko baaxee woon defee ak yéen rek. Seen mbokk Mouhamadou Lamine Gueye ci secret yi mu doon dugal. Bii nag tey ñu indi secret boo xam ne day dox ci wàllu ku néew doole ci sëy, maanaam luy doole kàttan ci sëy daal. Bii nag da ngay bind, da ngay jël sa ñam bi nga xolli ko ba xolli di deñ, nga jël sa bindukaay lu mel ne big feutre wala nga yor sa xalima ak sa daa rek, nga bind ci kaw wa samsi. Soo ko bindee wa samsi, saar wa samsi ba mu jeex, soo noppee danga koy jël ci tooyaay ba nga weer ko ba mu wow. Soo ko weeree ba mu wow, ba nga xam ne leer na wow na, soo paree nga jël ko nag dëbb ko ba mu doon sunguf, nga di ko mëq. Waaw, nga di ko mëq.